Moom ban importance la am quoi, ak lan lay xeex?
Ak lu ko metti.
Xam nga tey nañ génnee Abdou Nguer, nañ génnee Abdou Nguer, du noonu? Waa léegi Abdou Nguer, ñoom ndax yónnee nañ Abdou Nguer, yónnee Abdou Nguer gën ta gaaw. 21 personnes yi mën na 21 millions de. Boo demee xoola këram sax yónnee wuñ fa dara ñoom. En tout cas daal, li ma lay wax te wax la ko daal, Bamba, mooy marche ba ci Adji Sarr duggee la waye di quoi, marche bi waye di.
D'accord, dinaa ñëwaat.
Waa dëgg Yàlla.
Ngoone, marche baa ngi noonu ak 21 personnes yi nga xamante ne bi ñoom ñoo ko doon def, mais ñoom lenn rek lañ doon ñaawlu mooy jàpp gi, parce que am na ñoo xam ne jàpp nañ leen, bàyyi leen sax, boole nañ leen ci marche bi. Ñoom daal li ñu bëgg a fësal mooy ne dëkk bi dëkku démocratie, tëj yi dafa bëri, arrestation yi bëri, nangam nangam. Adji Sarr nag moom démb dafa teew ci marche bi.
Dafa teew ci marché bi, mooy marché bi ma gis. Nga xam ne juróom benn juróom-ñetti personne la as nit ñoo taxaw naan dañuy marche. Lii saful marche. Ak kan la ñuy marchal? Abdou Nguer moom la ñuy génn di ko marchal. Yow bënte galgal Bamba saful sa ubul làmb.
Déedéet.
Xam nga tey nga toog foofu naan Abdou Nguer laay marchal ndax ñu génn ko, yéen 21 personnes ngeen def ko lim téye seen bopp, ngeen benn 21 dóoru leen, fayu leen, attewu leen, xeex bokku leen ci benn rang. Te ñii ma gis nii 21 yii, bu leen seen waajur gisee xeeb leen. Ñii ku leen gis xeeb leen. Lu tax ma ne ku leen gis xeeb leen? Kan la ñuy marchal? Abdou Nguer. Abdou Nguer, Abdou Nguer, tubaarkàlla macha Allah, moo xeexal boppam, moo tooñ boppam ba daanu prison. Parce que Abdou Nguer bi muy ñëw ci réew mi daf ñu wonoon ne moom frère Adji Sarr la. Adji Sarr bu génnee da ko war a sax soutenir nag, parce que loolu la fi ñëwee woon. Mu mujjee ba mujjee ci chroniqueur boo xam ne day toog ci plateau yi di xasteeka di saaga ak te la muy wax xamu ci dara, te dañ koy yebal pour muy toog di yàq der. Kon yow boo demee tey ba lijjanti paas, wala sa ndey paasal la, wala sa baay paasal la, wala sa ndey jaay ay oram, wala yow nga lijjanti ki tubaarkàlla macha Allah ba Yàlla yóbbu la fee ca Europe, nga war a xëy takk sa ndigg ba mu dëgër, war a liggéey daan sa doole, jox sa waa kër lu ñu maase ak loo suturloo, nga toog naan da ngay marcel Abdou Nguer, perte perpète weesu ko. Ndax ñi ma gis dooruñu def, fayuñu, bokkuñu benn rang, yoru ànduñu ak ma yorot, kenn yorul leen. Patriote am fulla yi wala nit ñu am maanaay koy marcel. Xam nga fa am benn kii boo xam ne kii da koy wax faral di wax rox naan xuuge xuugey mbokkam, kulu naa kulu naay mbokkam, wuyu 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 mooy mbokkam, manka manka mooy mbokkam. Ndax ku ñuy marchal Abdou Nguer, Abdou Nguer mooy kan bañ war a taxaw noonu di ko marchal? Kon li ñuy wax naan am na ñuy yable di yabal ci ginnaaw nit ñi, kon lii moo tax. Waaye seen marché bi nag tubaarkàlla macha Allah, li feesul de, géey na de, juróom benn personne tubaarkàlla ngeen téye drapeau bi naan Abdou Nguer libéré Abdou Nguer, mën a tax Abdou Nguer jóge fële du fa génn. Lay wax lu leer lu set, parce que dafa toog di tuumaal ay nit. Aji nag bu génnee bu la sa ndeeroo ñoom ñëpp ak lu muy mënta def tamit, nit ku ci nekk wuyu wuyooy mbokkam, bandi bandey mbokkam, tubaarkàlla macha Allah, xuugi xuugay mbokkam, comme ni ñu koy waxee. Défendre boobu ñu taxaw naan dañuy marcel Abdou Nguer, ban intérêt la leen amal?
Jimboor, est-ce que gisoon ni opposition bi actuellement nii war nañu mën a jëlaat beneen yoon bu ñu fi bëggee jëlee président Diomaye ak Sonko, war nañu jëlaat beneen yoon? Parce que damay dégg à chaque fois ni opposition bu dëgër moom la pouvoir mën a jàkkaarlool, mais bu fekkee ne ñoom seen lépp dañ ko kal ci Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, parce que opposition yëpp seen wax pratiquement Adji Sarr la quoi.
Waaw, xam nga tey opposition bi kenn gisatu leen. Tamit xam nga tey soxla mbër moom làng ak moom moo gën muy bëre daan ngay ree daal. Du dëgg? Xam nga tey booy opposé da ngay ñime li ngay def. Comme Sonko ni mu ko defee ba taxaw. Du dëgg? Mais xam nga tey kii Bamba, 21 personnes yi doon dem di marche. Fa ñu dox marche.
Woon seen yaay duñ dem de.
Waaw de, fañ dox di marche, kan lañ doon wan marche bi, kan? Parce que tey fa ñu dox noonu, ndax foofu lañ war a dox, kan lañ ko war a wan, ak kan ak kan la, ak ñan ñoo leen fa yabal, nangam nangam. Xam nga tey Sénégal affaire yi ba tey daal man dama jaaxle ci ñenn ñi quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que tey xam nga tey ñii di marche nii mënuñoo convaincre kenn man, mais ba affaire bi xam nga nan la doon amee doole, ñoom ñu jóge Europe paas, ñoom ñëpp ñëw fii ci réew mi, fekk si sawaay fa mu nekk, jàppale ko. Mais dafa am benn affaire bu ma la bëgg a wax. Bamba, est-ce que nekkul ñii dañoo sarxe sawaay ba mu dugg, Léegi ñu bëgg koo maasalewaat dëggate ko, parce que yii genre sarxe la quoi, du dëgg. Xam nga nit ki mi ngi dem ba am ay problème, du dëgg. Parce que dafa daan ñëw moom, wax dëgg Yàlla, Abdou Nguer yàgg nañoo wan boppam. Xam nga nan lañ daan wane boppam? Bu musaana ñëw toog ci télé, aji nee na ma rek ngay dégg ak diw nee na ma.
Dëgg la.
Gisu demal déglu ay waxam, chaque fois diw nee na ma, loolu lay wax. Léegi ñi ko doon wax nee na, nee na jooju, bu fekkoonte ne nee na kese, nee nay kese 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 la, est-ce que moom dina ci dugg kaso? Du ci dugg kaso de, loolu laa yaakaar, wax dëgg Yàlla. Mais bu demee ba dugg ci kaso, yéen ngeen continuer naan da ngeen di mars, Abdou ngeen di marsal wala seen bopp ngeen di marsal wala lan la? Du dëgg. Ba pare opposition bi suñu gisee ni réew mi nii muy doxee baaxul, léegi ndax amuñu droit génn wax ak askan bi? Mais opposition bi, xoola, ñoom ñoo la gën a xam ni ku ci njëkk a génn, est-ce que di nga am ñetti nit? Ñi ngi pexe de, yow yaa xamut. Danoo mënut am ay nit. Fu mu toll nii, képp ku ci génn bëgg ay nit, soo maytul da ngay forcer sa waa kër sax. Parce que xam nga tey gisaguñ fi daara lu jar nit di génn di opposé, amu fi. Mais am ngeen droit di def seeni réunion, ñu xam ni yéen a ngi nii. Man ñoom ana ñu rek laay laaj, ana ñu, fan lañ dugg? Ñi fi doon coow, fan lañ laaxatu ak lan la ñuy def ak lan ban intention lañ am ci réew mi? Parce que tey xam nga opposition bi fi nekk, est-ce que xam nga ñoo njëkk a nangul Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko? Parce que amuñu lay, amuñu dara luñ lay. Wax dëgg Yàlla, amuñu dara luñ lay. Xam nga nguur gu toogagul lu mat 2 ans, loo gàkk boo ko bëggee gàkkal yaay gàkk.
Ok, alors
Yàggul, yàgguñu fi yàggaay gu toll ni ñoom niñ fi yàggee. Ba pare opposition bi, est-ce que xam nga lu tax mënul opposer? Ñii di opposer ñoom lañ fi jële.
Dëgg Yàlla.
Lépp lu ñu wax day dellu ci seen kaw. Moo tax dañoo am gàcce sax di génn di wax ni ñoom ay opposants lañ.
Wér na.
Oui, actuellement nii li ñoom Sonko di def moo gën a gum ñoom li ñuy def, parce que ah ñu xam ne nii, wax dëgg Yàlla, nguur gu gouverner nga ànd ak ñoom di gouverner di gouverner ba tey ñu jëli la fi. Xoola nga toogaat di critiquer li fi nekk, mënta nekk. Ba pare opposition yi fi nekk, opposition continuité, est-ce que xam nga daf fa amoon opposition continuité? Daawoo gis politicien continuité. État bu ñëw ñu ànd ak état bi, parce que da ngay luubal, état ñëw ne la lii nga fi luubal, kaay bokk ci ñun mbaa ñu tëj la, nga ruuxuwaat. Léegi nag ñii ñëw, loolu lañ fi jeexal. Amatul kaay jàppale ñu, amatul dara. Nit di wax ni diwéy sama lii ak diwéy sama laag, diw moom laa àndaloon ak waa PS laag waa lii waa laa, loolu amatul. Xam nga ñoom ñii dañoo ubbi géew bi ne ku ñeme ñëwal.
C'est important. Alors Ngoné Diab, le frère de Farba Ngom également, il a dit, adjoint maire bu Agnam, keroog toog na ci benn plateau, mu ne Macky daf ñu seetaan, dafa seetaan sax Farba Ngom.